Ak sama application Wave, mën naa ci jaarale sama àddiya mu jëm ci Touba ca kanam. Nii laa koy defee: damay ubbi sama application Wave, dem ci menu paiement, cliquer ci logo Touba ca kanam, mu andil ma fi nga xam ne lépp lu ma bëgg a yónnee ci Touba ca kanam mën naa ko ca jaarale, valider ko, mu dem ci compte Touba ca kanam. Jërëjëfe Sëriñ Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool, kàttanal ko, wéral ko, dëgëral ko. Di yëkkati kàddu ci turu Touba ca kanam gépp, jiital ci Serigne Abibu mi nga xam ne mooy kilifa gi te amoon yéene fekkee jataay bii, waaye nganta tax ak tolluwaayu jamono. Président Bougane, kon nuyoo yëpp nag ñoo ngi koy yëkkati jébbal la ko yow ak mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci dëkk bu tedd bii. Di sant Yàlla bu baax nag ci sa teewaay bi, di la ci sant, di la ci gërëm, di la ci jaajëfal, ndax ni nga ko waxee, tànk yi tànk yi taalibe la, jëf ji jëfi taalibe la, te wane nga ko ci anam gépp. Ndax dëgg la, ci li ngeen di yëngu, nekk homme d'affaires, nekk opérateur économique, nekk tamit koo xam ne da ngaa am yéene ci réew mi, day wane kon bu réew mi soxlaa nga sol saw daal lu jóg, rawatina nag fi nga xam ne fi nga bokk ci wàllu pas-pas, te mooy Touba gi nga xam ne moom la ñu bokk nekk. Bu Yàlla dogalee am lu fi suñ borom wàccee, di loo xam ne tawféex la, ndax bépp nattu suñ borom bu mu wàccee, boo ko xoolee mooy gën ci ñam ko wàccee. Tey Serigne Touba day koo xam ne lépp lu Yàlla dogal neex na ko, ndax noonu la mas di doxee, te loolu mooy feeñ ci am njàngaleem, te loolu la yar ay taalibeem. Kon boo jógee indi sa addiya joo xam ne yaa ngi ko jëmee ci jafe-jafe bii, tànn Touba ca kanam jaarale ko ci loolu, Touba ca kanam gépp amel nañ la cant, amel nañ la njukkal, di la ci jaajëfal bu baax, di la ci ñaanal lépp loo ci yéene ci lu baax suñ borom defal la ko ci, waaye di la ci ñaanal tamit bépp yëngu-yëngu boo xam ne yaa ngi koy def, suñ borom defal la ci barke, defal la ci lañ ci bëgg. Ndax Touba ca kanam kat day kuréel goo xam ne dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi. Day kuréel goo xam ne tamit ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha rek lay dox. Bépp jéego bu muy yëkkati mbaa mu koy teg, day fekk mu dëppook ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Jëflante gi muy jëflanteeg kuréel yi ak service de l'État yi ak ku mën a doon tamit, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha lay tegu. Liggéey bi nga xam ne tamit ci la ñu nekk nii, Touba ca kanam di ci yëngu ba Touba ca kanam tàmbalee ak léegi, te mooy ci secteur yu wuute, ba nga xam ne tey jii bu ñuy wax modèle de développement économique wala modèle de développement communautaire wala économie financement participatif, yooyu xeet yépp buñ koy wax, Touba ca kanam la ñuy jël comme exemple. Li ko waral nag mooy daa teg tànkam ci njàngaleem Serigne Touba, ca la mu waxoon ca njaareem ba muy taxawal jumaa njaareem ji, laajoon 20 dërëm yi ak juróom-ñett. Ci njàngale moomu la tegu, waaye boole ci nag njàngaleem suñu sang bu baax ba, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, te mooy laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam. Touba ca kanam day laaj nit ñi lu ñu man di ko def fu ñu xam ba noppi di ko leeral. Loolu moo tax depuis bi mu tàmbalee ak léegi, li mu investir ci dëkk bi, buñ la waxoon ñaata la, mën ngaa estimer jàpp ne ay cinquantaine de milliards la, alors que ci 11 milliards 500, au maximum 12 milliards ci lay toll. Li ko waral mooy ñi ciy yëngu ñëpp ay volontaires lañ yoo xam ne dañuy jaayante. Li ñuy def, apport bi ñuy indi en terme de main d'œuvre, loolu boo ko évaluer woon, Touba ca kanam dañ naan lim def ci dëkk bi mën na minimum 20 à 30 milliards. Waaye ginnaaw ñi ciy yëngu, ñi ëpp ci ñoom dañuy jaayante, takk seen digg, laxasaayu di liggéeyal sëriñ bi te Yàlla tax. Loolu moo tax Touba ca kanam mën a def ay réalisation yu mag ci kaw bu ndaw, te loolu mooy di Sëriñ Touba woote woon, te mooy xidma. Kon nag ci cadre boobu ci la Touba ca kanam taxawale woon kuréel gu ñuy wax opération wàllu. Loolu mi ngi am boobaak léegi war naa man 3 jàpp 4 at, nga xam ne at mu jot dañoo am équipe boo xam ne dañu leen wutal équipement nécessaire yi tax ñu mën a def ay drainage des eaux pluviales, am personnel, am ay engins lourds ak i pick-up ak jumtuwaay yi ñu war a am yëpp, ak ay moto pompe yoo xam ne heure bu nawet bi tàmbalee ñu tàmbali liggéey boobu ba nawet bi jeex. Léeg-léeg sax ci biir noor bi dañ koy liggéey, ndax Touba dafa am napp. Bi Yàlla dogalee nag ren ji aussi ñu nekk ci boobu liggéey, Sëriñ Abi bu amoon xalaat bu am solo ne woon nañ ko ci yokk, te mooy nañ fexe ba préparer benn site de recasement boo xam ne ñu ngi ko tuddee Kër Wallu. Mu nekk benn hectare boo xam ne Sëriñ Seck C3S moo ko abal, ñu aménagé ko, def ci ya ca war a nekk yépp. Te booba taw bu bari bii toll ci 140 mètres cubes, ñu koy xayma ci 140 millimètres, taw boobu amagutoon. Kon loolu dafay delluwaat ci anticipation bi nga xam ne képp kuy yor lu mbooloo bokk da nga ko war di sóoraale. Bi Yàlla dogalee taw bu bari bii ñëw nag, ci la njariñ loolu feeñe lool, ba fi mu ne nii sax liggéey bi ñu demee ba mu àgg ci finition yi, nit ñi dañoo jàkk-jàkk rek song ko ne amatuñu fu ñu nekk, ñu ubbil leen ko ñu nekk fa. Mu nekk bërëb boo xam ne Moment bii may waxee ak yow, am na sax ay action yoo xam ne état wu Sénégal indi na ko, ña ngi ko fay def, lu mel ne ay tentes, lu mel ne ay mbaar, ña ngi ko cay dolli ngir mu gën a mën a accueillir ay nit. Liggéey yu mel noonu nag, boo ko Touba ca Kanam dee def, dafa fekk ne ni ma ko waxee léegi, dafa teg tànkam ci njàngaleem Serigne Touba. Ci biir loolu nag, Yàlla defaat ci jeneen tawféex, mooy liggéey boobu Touba ca Kanam nekkoon di ci nab nab bi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa yëkkatiwaat leneen ndigal loo xam ne dañoo gëm ne dafa ñëw di renforcer Touba ca Kanam, te mooy woo commune bu Touba, ndax ginnaaw ñoom ñooy premier magistrat de la ville, lépp lu yëngu ci dëkk bi dafa concerné commune. Woo daayira Hizbut Tarqiyyah ci wàllu organisation ak seen njàmbaar ak seen Pastef, doon gi ñu doon ay soldats, mu ne àndaloo leen, yëkkati 200 millions teg ci seen loxo, ne fas yéene nañ ko fas yéene liggéeyal ci liggéey bii. Touba ca Kanam nag, ginnaaw mi ngi ci woon te ndigal li benn la te ma nga ca lee, mu boole lépp rek jël lii tamit fas yéene ko caa dugal, lépp di benn. Kon sant nañ bu baax a baax ci teewaay bi, gërëm la, gërëm ñi nga àndal, jaajëfal ci jéego yi ak tànn gi nga tànn Touba ca Kanam, jaarale ko ci li nga jëmee ci biir liggéey bii. Kon loolu ci turu mboolem ñi fi teew, ñoo ngi la ciy sant, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay jaajëfal, ñoo ngi lay ñaanal, di masawu ñëpp, di leen masawu yéen tamit, ndax Touba moom murit yëpp fi la ñu dëkk, benn ñu dëkk fi ci jëmm wala ñu dëkk fi ci xol. Kon lu fi xew rek mën nañ ko masawu ñëpp, masawu ko Sénégal gépp, jaale ñi nga xam ne seeni bakkan wàññi ko na ci, suñ borom dolli leen yërmande ak njéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ak sama application Wave, mën naa ci jaarale sama addiya mu jëm ci Touba ca Kanam. Nii laa koy defee: damay ubbi sama application Wave, dem ci menu paiement, cliquer ci logo Touba ca Kanam, mu andil ma fi nga xam ne lépp lu ma bëgg a yónnee ci Touba ca Kanam mën naa ko ca jaarale, valider ko, mu dem ci compte Touba ca Kanam. Jërëjëfe Sëriñ Touba.